Jaajëf, mu ngoog le député du peuple. Mu mel ni kon juróom-ñeent si ay takk der ba fii xamuñu fu ñu féete. Ñaar ñoo njëkkoon la ñu njëkkoon faat ci altine ji. Mu mel ni kon lii nag faw ñu jóg ci.
Faw ñu jóg ci, mais Gambie itam faw ma taxawee dama doon taxawee ci coow bi. Parce que coow bi mooy garab bi dañ koy dagg suufu Sénégal, transporté ko, dugal ko Gambie. Donc am na complicité bu ci am ci wàllu trafic boobu. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, soldats yooyu dañu nekkoon mission CEDEAO ci biir Gambie. Donc Gambie war na participer itam ci lu leen di protéger ñoom. Donc am na ñaari rôle yoo xam ni Gambie war na ko ci taxawee. Ñetteel bi itam, responsabilité yi rebelle yi ci Casamance. War nañu fexe ba jàmm ji ñu amoon ñoom combattants yi, ñu bañ ko yàq, ñu bañ ko xajamal, parce que ñi fa nekk te duñu ay combattants dëkk Casamance ñooy nekk ay victimes. Ñoom ñooy sonn, ñooy abandonné seen i tool, seen ay dëkkuwaay. Jàmm ji fi mu tolloon fi mu nekk nii amul lu ko war a yàq ci loo xam ni intérêt personnel la, parce que daggum garab mi de façon illégale itam jaaduwul, amul benn réew bu koy nangu. Mais yooyu itam dafay tax ñu poser ay questions ci bu fekkee dañuy jël garab ba tey ci wàllu ressource Sénégal la ñuy wax. Bu fekkee am na réew yoo xam ni ñuy ravitaillé wu ci garabu Sénégal, ci bois bu Sénégal de façon illégale, mu doon ay milliards et milliards. Même population mën nañu poser ay questions ni bois boobu lan la ñu servir ñun waa Sénégal bu ñu ko awale woon ci yoon boo xam ne dafa légal. Toutes ces questions dafa laaj ñu koy poser itam ci côté distribution wala dispatching ci wàllu ressource bi nga xam ni sénégalais bu nekk war na ci gis boppam. Bu amee réew yi ravitaillé wu di defal seen koom-koom ci partie boobu ci wàllu bant te muy jógee ci Sénégal ci façon illégale, tey bant yooyu waroon na am ci façon bu légal lu muy jëriñ Sénégal ak lu muy participer ci wàllu koom-koom. Dans ce cas dina permettre sax ñi koy dagg ci façon bu illégal ñu mën ci di liggéey, di ci daan seen doole légalement. Xam nga sëb la li ko bënn mu ngi ci biir. Gambie itam ban intérêt la ci am ba muy matt di ëf ba nga xam ni dagg bant ci façon bu jaaduwul dugal ko biir Gambie nekkul lu jafe ci ñu koy def. Ay réew di jóge faneen di ñëw di ravitailler wu ci bant yooyee, ñoom di ci jariñu, di ci am ay avantages yoo xam ne Sénégal gi ñu koy daggee ci façon bu légalul amu ci avantage boobu, amu ci bénéfice boobu. C'est-à-dire foofu la coow bi nekk. Foofu la coow bi nekk. Mooy li may faral di wax toujours ni nañ fexe ba bépp localité ressource ba fay bàyyeekoo na nekk façon bu légal, askan wa gis ci seen bopp, ressource boobu doon liy def développement ci diwaan boobu. Sabodala am na or, tey fa la ndóol gi ëppee. Ni Ndendory am na phosphate ak Mbora fa la ndóol gi bari lool. Zircon bi bàyyeekoo dëkk ba ndóol gaa nga fa. C'est-à-dire que ressources yi day génn ci façon boo xam doo xam nan la. Bu légalee du jariñ askan wa, bu illégalee indi fitna, am réew yu ko accepté ñoom di ci tedd ci suñu kaw. Ça pose problème quoi. Moo tax suñu autorités yi war nañu xoolaat seen bopp. Avantage bi mooy daañu protéger suñu réew, dana tax suñu ressource ñu jariñoo ko, mais protéger waale itam suñu armée bi nga xam ni ñoo ñuy défendre.
Ñoo ñuy défendre suñu armée bi. Birahim, au moment où ñu bëri yaakaaroon ne kon jàmm ji dellu si na ba faw foofee sa Casamance, wéer nañu ngànnaay yi waaye MFDC, ñu gisaat ne kon ñu ngi wax ne am na juróom-ñeent ñoo xam ne suñuy militaire ñoo leen maanaam jël en otage. Loolu est-ce que du andiwaat beneen problème ci li nga xam ne moom la ñuy xeex?
En tout cas li may ñaan mooy déjà que nañu nekk ci jàmm yooyu les militaires yu Sénégal, parce que quand même DIRPA li mu wax mooy ni dañu jàpp ni ils sont pris en otage. Est-ce que prise d'otage boobu ca Gambie ay rebelles MFDC lañu wala ñoo xam ne dañu ne ay combattants MFDC lañu, quoi qu'il puisse nu ñu koy weti nu mu mën a doon, mooy ni ñoom nañu nekk ci jàmm ba peut-être dellu ci seeni mbokk, parce que gis nga bu ñu nekkee ci zone conflit mu am ñoo xam ne dañ leen jàpp ci ay militaires. Li ñu ñaan mooy nu ñu jógee ci loxo yooyu mën a dellu si ci forces armées yu Sénégal. Mais njort naa ne ñoom seen liggéey daañu def seen maximum, ñi nga xam ne ñoom ñooy militaires yu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci zone boobu pour mën a sécuriser également la zone. Mais c'est que Mambay dafa am plusieurs lectures yu ñu war a jël ci mbir mi. Gis nga dañu toog benn diir bu yàgg ñu ne y a pas d'exaction, amul dara lu xew Casamance. Loolu mën na doon xeetu tuur lëndëm wala jéem a nax tuuti ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi di militaires yu Sénégal pour ñu peut-être relâcher un peu. Loolu ci rébellion foo mën a dem ci àdduna dafay am ñu toog benn durée boo xam ne kenn du yëngu, mel ni ñu lay xaw a nelawal, bu ñu amee benn opportunité ñu def ko. Mais ngàcce galaama armée bu Sénégal. Nga xamee ni on a vu très récemment base yu bari ca biir Casamance, rawatina yi dend ak Gambie wala jege Gambie, ñoom ñu tas base yooyu. Jàpp nañu fi ay nit, jël nañu ay base, démantelé ko ba nga xamee ni ñooñu nga nekk ci biir MFDC wala ñu supposé appartenir à nu ñu koy au MFDC, dañoo daw replier wu ci biir Gambie. Mais comme ni ko Mansour waxee, dafa am benn partenariat sur le plan militaire, sur le plan stratégique, sur le plan économique, sur tous les plans bu am diggante Sénégal ak Gambie. Muy loo xamee ni faw ñu dëggal ko ci doxalin wi, parce que xam nga ay jamono nee nañu Gambie dem na ba doon premier exportateur u wàllug bant.
Bant.
Te amu ko, muy bois boobu nga xam ne dañ koy jëlee ci biir Sénégal yóbbu ko foofu. Ñu gisoon ci complicité boo xam ne ancien régime bi da ko amoon. Mu am régime bu bees bu ci ne, mais gis nga régime bu bees bi ñëw Gambie, Adama Barrow jiite ko, muy deuxième mandat am nuñ ko mën a waxee, parce que biñ ko tabeeg léegi yàggul mu def li nga xam ne moom mooy prise pouvoir bi. Macky Sall dem seeti ko, bokk ak moom li nga xam ne moom mooy bés boobu ñu ko doon firndeel, teg ko ci boppu réewum Gambie. Mais dans le fond, boo demee ci biir Gambie, militaires yu sénégalais yi nga xam ne dañoo bokk ci force boobu nga xam ne CEDEAO moo ko teg, dañu den ak ay militaires yu Gambie. Mais dafa am frustration au niveau des militaires gambiens. Boo demee Gambie, ci seen waxtaan wala la ngay fekkee, tu te rends compte que ñooñu dañoo jàpp ni tey Sénégal, président de la République daanaka Adama Barrow rakkam la wala sax doomam, ne daanaka lépp lu Adama Barrow def mu ngi ko calqué ci président Macky Sall ci réewum Sénégal. Mu am benn xeetu frustration boo xam ni duñ ko wax ci kaw, mais ñu ngi koy ruumadaat ci biir ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Gambie. Léegi bu fekkee ne dafa am ku ñëw jógee Gambie dugg Sénégal, am lu mu def, delluwaat biir Gambie, day am benn xeetu complicité ba ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay takk der yu Gambie, parce que benn moment dañ dem ba dañoo jàpp ni ñoom désarmé sax dañ leen ko def. Demal palais présidentiel bu Adama Barrow, sénégalais yi ñoom ñoo fa ëpp, ñoom ñooy gérer sa sécurité, mais day am xëccoo seen biir ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Gambie, parce que ñoom dañoo jàpp ni dañoo jël daanaka moom Gambie, alors que ñoom ñoo moom Gambie, sénégalais yi dañoo ñëw moom Gambie. Muy ay paramètres yoo xamee ni il faut faire très attention pour que ñi nga xam ne ñoom ñooy nos dirigeants, le président de la République du Sénégal ak ñi mu àndal ak président bu Gambie, ñu mën a bañ a bàyyi frustration yooyu ak xeetu mer boobu nga xam ne mu ngi génnee ci ay militaires ak ay takk der yu Gambie muy mën a feeñ, parce que bu feeñee ba mu ëpp mooy waral ñuy nit di jógee Sénégal def ay exaction wala def ñombem, daw laaxatu Gambie, ñooñu nekk ca biir Gambie di ko laax. C'est un problème qui est extrêmement sérieux ci diggante ñaari réew, mais extrêmement sérieux surtout par rapport.